Xam ne moo di kàddu gi.
Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax ah.
Satan tooy dong, tooy dong.
Bàyyil Satan, bàyyil Satan.
Ah kay.
Germaine Michel Aïna, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Mame Gane Fall, Modou Amar ak ñeneen ñi nekk ci chat bi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Dégg nga li mu wax Diomaye ak Sonko?
Kan si? Kan moo ko wax? Kan moo wax lan?
Dema dema garaaw dema. Abdou Mbow, Abdou Mbow, président bi premier ministre la boole rek am fu mu leen tëj. Abdou Mbow mi.
Dinañ si ñëw.
Safar laa wat kay, jërëjëf.
Dinañ si ñëw. D'accord, jërëjëf. Ci liñ koy dooree muy lu jëm ci mbirum yoon ak yoonal yenn ci ay dossiers yoo xam te ne tey jii ñu ngi yoon mu ngi ci doon daal di àddu jëmee. Ñu dooree ko mbirum ki nga xam te moom di Badara Gadiaga, ginnaaw demande liberté provisoire bi nga xam te ne dugaloon na ko ci fan yi ñu daal di weesu. Tey jii bañ ci doon sëgg ba sax ñu daal di woon ko accordé la nga xam te ne moo di liberté provisoire boobee, ba ñu waroon ko itam takkal la nga xam te ne moo di bracelet électronique bi. Waaye ci ginnaaw si ki nga xam te ne moo di procureur ak parquet bi, maanaam ci njiitalu procureur, moom dafa daal di opposé wu ca la nga xam te moo di ca dogal boobee, ba tax mu dugal appel ne waruñu daal di bàyyi ki nga xam te moo di Badara Gadiaga. Waaye itam loolee tax na ba dafay daal di wëy di des ca la nga xam te moo di ca kaso ba, en attendant ñu daal di xool appel boobee fan lay daal di mujj. Matar Cissé, bu ñu ñëwaatee ci li nga xam te moo di ci dossier boobu ak xëy na lañ ko si doon toppee boobu ba léegi, ñu mayoon ko tey la nga xam te moo di liberté sous condition, ñu waroon ko takkal lam bi, waaye finalement procureur dafa lank ne mbir moomee moom d'accord ci, ba tax na dañuy woy di ko daal di téye ca kaso ba en attendant ñu xool fan la appel bi di mujj. Sa njàngat par rapport ak dossier boobu, xëy na lañ koy toppee ak xëy la nga xam te moo di décision bi ñu jëloon tey jii.
Waaw, loolu noonu la jotee xibaar bi que le doyen des juges dafa ordonné woon pour ñu placer ko sous bracelet électronique. Waaye ki nga xam ne moom mooy le procureur mu nekk au niveau du parquet te mu teewal ministère de la justice, donc moom moo opposé wu à ça par rapport ak l'affaire ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga. Mais Badara Gadiaga, pour fàttali, moom dañ ko placé woon en mandat de dépôt depuis le 14 juillet 2025. Si kàddu yi nga xam ne kàddu yu ñagas yoo xam ne maanaam yëkkati woon na ko à l'endroit par rapport ak si premier ministre bi di Ousmane Sonko. Moom Badara Gadiaga, si loolu lañ ko yóbbee en détention, ba avocat yi dugaloon li nga xam ne mooy par rapport ak liberté provisoire, yaakaar ne dañu am liberté. Donc le ki nga xam ne mooy le procureur opposé wu, parce que procureur si rôle la nekk. Moom lii su jàppee ne le doyen des juges lu mu jël nekkul dogal boo xam ne war nañ ko jël, moom day proposer def une contradiction par rapport ak li nga xam ne moom mooy boobu décision. Donc entre juge, doyen des juges ak ki nga xam ne moom mooy procureur, donc seen rôle au niveau du parquet dafa opposé. Mais suñu ñëwee tuuti dellu ginnaaw par rapport ak li nga xam ne moom moo dal Badara Gadiaga, parce que dañuy wax ne li nga koy toppee la, kàddu yi mu yëkkati la, parce que kàddu yooyu dafa xawoon méngoo ak ay saaga.
Waaw, kàddu yu tegganewul daal.
Waaw, kàddu yi dafa xaw a méngoo ak saaga, parce que dañuy wax ne saaga indirect wala direct mun nga ko defee façon bu ne, alors que li nga doon si jublu, est-ce que li nga doon si jublu loolu lañ la si condamné? Parce que jàpp nañ ne su nekkoon moom amul leen loo xam ne yoon da koy toppee, konoon yoon dina ko bàyyi mu ñibbi këram bu yàgg. Moo tax ñu ne dossier bi, est-ce que du warul dem instruction la war dem. Donc nekkul dossier boo xam ne day dem dossier boo xam ne flagrant délit lay dem. Mais lépp lu leen si yóbbee, lu leen ko yóbbee mooy dañuy acharné wu si benn nit ba pare jaawale teggi seen yoon par rapport ak yoon bi ñu waroon aw. Maanaam da ngay gis ne dañuy opposé wu catégoriquement à une chose, te ki ñuy ko opposé wu moom kooku su waxul, ñoom duñ am lu ñu wax, waaye su waxee ñoom ñuy doog a am lu ñu wax. C'est-à-dire que ki ñuy opposé, au lieu ñu opposé ak état, le gouvernement, par rapport ak si njànkat yi nga xam ne yenn yoo xam ne ñu ngi koy def si dund bu cher bi wala yooyu noonu, ay combat légitime, mais si ay combat de personne le genre yooyu noonu daal di nekk ba ñu lay dàkkantale na la yow yaay le chroniqueur de l'année wala yu ni mel. Appartenance, kenn waxul ne nit waroo am appartenance politique wala waroo am foo far. Mais dafa am soo jàkkaarloog sénégalais di jox la micro di la ko jox, nga tiim sénégalais yëpp di wax, war na am baat yoo xam ne war nga ko jombale naan da nga koy yëkkati si kaw penc bi, parce que après dalay doyal, après dalay wàcce. Te quoi qu'on puisse dire, ba Badara am na ñu koy déglu, am na ay soppe, am na ñu ko bëgg, mais est-ce que discours bi ñuy porté, est-ce que discours boobu noonu discours bu légitime la par rapport ak sénégalais yi li ñuy njort?
Ak li war a am ci ëtt bi.
Li war a am si ëtt bi. Maanaam au lieu ñuy waxtaanee lu am solo, ñoom da ngay xool à chaque fois lu ñuy waxtaanee yëpp moom mooy la personne de Ousmane Sonko. Donc lii moo leen yóbbee li ñu mel. Léegi sa défense nag, da ngay dégg ñenn ñi tey ñu ngi yëkkati naan dañ ko war a bàyyi, acharnement la, démocratie, république bi jàpp nañ ne ñii dañuy jaay doole ñenn ñi. Mais man dama jàpp ne yoon mooy def liggéeyam. Yoon bi ñu am nii mooy yoon boo xam ne xamul militant Pastef, xamul ku bokk Pastef, xamul ku bokk APR, xamul ku bokk PDS wala feneen ak feneen. Yoon bi lan la xam? Moom mooy kay yëkkati nga kàddu yoo war a yëkkati, yat bi day dal sa kaw. Ak ku munti doon nag, ak foo munti féetee, dañ la yoon da nga koy bàyyi mu def liggéeyam ak nu mu ko war a mun a defee. Mais nag bis bu ñu ko libéré, man bu ma bett. Waaw, parce que bis bu ñu ko libéré, man bu ma bett, parce que am na ay dossiers yoo xam ne dafay xew, mais dossiers yi sans suite la. Après da ngay dégg sax ñenn ñi après jot nañ cautionné, même su nekkee Badara moom bokkul ak kaaw cautionnement, parce que lii mbiru personne la, nekkul lu ko rapport tudd wala tax gars yi mettre ko en détention. Mais bis bu ñu ko libéré, man du ma bett, parce que si rôle boobu lañ nekk. Mooy lu Ousmane Sonko waxoon que man dama suñ justice bi, changement bi chaque jour ñu wax dañ ko war a changer, mais ana nan lañ ko war a changer? Ban anam lañ ko war a changer? Ana njeexital yi par rapport ak li nga xam ne moom mooy assise de la justice bi? Mais si loolu, ñoom la moo gënoon tax ñoom ñu bëggoon Ahmed daal di ñu waxtaan si article 80 par rapport ak yenn dérives yi nga xam ne soo ko defee article 80 kenn du la jàpp. Mais lii la woon pour mun di toog di attaquer, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale si benn nit. Moo taxoon bañ demee di def assise de la justice, ñoom ñu regroupé, ñoom opposition bi, ñu ne article 80 nañ ci xool ak yeneen ak yeneen yi. Donc foofu am woon consensus. Waaye nag ana les conclusions également des assises? Man bi suñ bàyyee Badara Gadiaga, damay wax ne justice bi du justice boo xam ne justice bu équitable la, du justice boo xam ne justice bu jaar yoon la. Parce que réew mi ñu nekk ni ñu ko bëgg a yàq, xam nga leen, si benn groupe lañ nekk, concentré wu seen énergie di xalaat ay xalaat yu bon, ay xalaat yu ñaaw ñaaw si biir réew mi. Parce que soo demee tey ba dégg ne ñoom ñi ngi waxee ak tàngu xol ak mer, dam naan lay sàngara soo moytu dina dekkiwaat si biir réew mi.
Lu tax?
Mooy que da ngay wax di yaa ngi gonflé, parce que sànq am na ku ma dégg sànq si ñoom. Moom kàddu yi mu yëkkati par rapport ak mbiru détention arbitraire yi nee na. Mais moom si boppam sax, moom nu mu koy waxee da ngay xam ne dafa reetaanlu, c'était rigolo. C'est-à-dire que amuñu fulla seen bopp. Ñàkk fulla sa bopp moom mooy nga toog si plateau pendant une heure de temps di saaga benn nit, te ki ngay saaga da la gëm, da la gën si demin, mais da la gën si ay doxalin, te musul toog di am kaddu yu muy yëkkati si yow, rawatina ak ay kaddu yu ñaaw. Lépp dañ koy teg si cadre politique. Moo tax mooy foog ñu revenir par rapport ak politique gentleman bu ñu doon wax du temps de Wade lu fi amoon, pour foog ñu ñëwaat ci politique gentleman boobu noonu, maanaam une opposition boo xam ne day responsable, mais day xam, day assumer. En fait am na ñeen ñooy dégg ñaan ko Badara Gadiaga chroniqueur et journaliste.
Non, Badara n'est pas journaliste.
Ah, nekkul journaliste, mais am na ñu koy woowee. C'est-à-dire que degré bi léegi fu mu yem, réew mi fan la toll. Mais ñoom yëpp seen wax ji yëpp nekkul wax joo xam ne tey dina déstabiliser par rapport ak ce régime fi ñu war a àgg. Luy wax ji mooy justice na yemale citoyen sénégalais simple bi ki boo si bokk si parti politique ak ki nga xam ne dafa siiw. Justice na boole ñetti yoonal mu yemale ko. Mu xam ne suñu xëyee fajar, monsieur le doyen des juges day atte koo xam ne xamuñ ko, amul doole, amul kattan, day atte homme d'affaires bi mu yor xaalis cautionné ñu bàyyi ko mu ñibbi, day atte ki nga xam ne moom influenceur la, Sénégal dañ koo xam. Après day déglu lu nit ñi di wax ci plateau yu ni mel. Da ngay jékki-jékki ñu ne libéré nañ ko. Te ngelawaay ku képp ku ñuy jàpp ak foo munti féetee, na la jàpp ci lu leer, moo gën ñu lay convoqué di la bàyyiwaat, di la convoqué di la bàyyiwaat. Justice dafa war a dëgër. Su ne la réew ñett yi ñoo war a dëgër, muy les institutions, muy au niveau de la présidence dafa war a dëgër, exécutif dafa war a dëgër, législatif dafa war a dëgër, mais su rawatina la justice bi boo xam ne moo war a gën a mun a dëgër. Parce que su nekkee doyen de juge mu ngi déglu lu Sénégalais yi di wax rek, dina xam ne que moom peuple bi moo ko fa teg, te si décision peuple bi la war a wëy. Parce que Sénégalais ñu ngi réagir de différentes manières, ñu ngi réagir si réseaux sociaux yi, ñu ngi réagir, ñenn ñi ngi bind, intellectuel ñu ngi bind. Donc solution bi xam nañ fu mu nekkee. Ñuy saaga, di yëkkati ay kaddu, di wax ay wax yu ñaaw, na caabi féetee ginnaaw. Mais ñu nag ne nag ñu teg ko si li nga xam ne moom mooy ni ko yoon waxee. Su ñu la waree libéré, ñu libéré la. Su nekkee dañ la war a condamné, ñu condamné la. Parce que déjà am na ay inculpation yoo xam ne teg nañ ko si noonu tam. Damay wax des fois Abdou day fàtte.
Waaye Abdou bu nekk si livre Sidi Rama daa mel ni moo nekk fii di wax ak ñun di ñu jommal. Waaw, loolu mooy problème bi.
Ban Abdou?
Abdou xanaa Abdou bu gàtt. Abdou bu gàtt dama jàpp ne daa xaw a feebar. Sànq la ma koy déglu muy wax muy yuuxu. Gars yi naan ko moytul yuut.
Bàyyi tooñ.
Gars yi jéggal ma.
Bàyyi tooñ.
Ama jox daalu.
Bàyyi tooñ. D'accord, jërëjëf. Mu nekkoon ca mbirum ki nga xam ne di Badara Gadiaga, comme ni mu leen ko waxee sànq, ginnaaw kon libération sous condition bi nga xam te ne moom lañ ko annoncé woon tey ci suba, ñu waroon ko takkal la nga xam te ne di lam boobee. Par la suite parquet bi jaare ko ci procureur, moom moo daal di opposé wu ba tax na mu daal di interjeté appel. Loolee tax ba mu woy di des ca la nga xam te ne ca kaso ba, en attendant ñu xool loolee fan lay daal di mujj. Daouda Djigal, bu ñu ñëwaatee sur ce dossier de Badara Gadiaga, daanaka ay weer ginnaaw biñ ko fa daal di téye ba léegi, ñu yóbbu woon ko en instruction. Finalement bi mu demandé la nga xam ne liberté provisoire keroog ci lañ ko.